Dëgg la, alal am na solo torop ci dundu nit ki, waaye ñu bari dañuy ñàkk ngor ci ut ko, ba tax na nuñ ko amee rekk baax na. Ci jamono ji bari na ñuy jiital alal ci mbëggeel, ñu leen di dippee ay matérialiste, góor wala sax jigéen. Waaye ñooñu ay mujjanteel yu bon rekk lañuy am. Vidéo bi exemple la pour loolu. Tey nag dañoo ñëw pour partager ak yéen benn histoire buy wax ci loolu. Angie ak Sean dañoo daje université, ñu nekk ay xarit lool, nobel dugg ci bañ génn. Angie ak Sean ku nekk bëggoon na sa moroom, waaye ñoom ñaar seen situation familiale nekkul woon benn, ndax kii di Sean dafa juddu ci famille boo xam ni seen loxo daanaka jotul seen ginnaaw. Looloo waral ay waajuram fiyeeroon trop ci moom. Angie nag dafa juddu ci famille bu riche, papam ak yaayam ñépp dañoo amoon, fuyal ko nag lu mu bëgg ñu ciy dox, lu mu soxla dina ko am avant sax mu koy namm. Ay habillement marque yi cher lay sol. Daanaka ay moroomam yépp a ko ñeewoon ci loolu. Sean am yéene continuer relation boobee ci mariage. Looloo waral mu jël xaalis bu mu amoon yépp dajale ko ngir jënd benn bague de fiançailles. Bague bi nag du woon jama ndax xaalis bi matu ko woon. Waaye Sean dafa gisoon ni lii simple bu rafet lay doon su ma ko joxee Angie. Sean jël na bague bi, sukku jàkkaarloog Angie, laaj ko: "Will you marry me?" Ndax dinga nangu nekk sama jabar? Waaye Angie daf ko bett ak bañ lim ko proposé. Angie ne ko: "Man doomu millionnaire la, déjà sama yére mën na fay sa appartement, kon soo ma takkee fan nga may dugal, lan nga ma mën a defaral yow? Mënoo ma yor, Sean, mënoo ma satisfait." Jour boobu la lu bari changé ci dundu Sean. Mu décidé am par force, mais ak liggéey. Loolu daanaka moo ko yokk jom, mu créé benn entreprise bu ndaw. Mu dem ba entreprise boobu nekkaat lu mag, ay nit di ci liggéey, di ci gañe xaalis bu bari. Sean fa la jaaree nekk benn homme d'affaires bu mag. Ay at jàll, Sean daje ak Angie ci benn resto, ñuy waxtaan, ku nekk di laaj sa moroom. Sean ne ko: "Ndax am nga façon jëkkër bi nga doon wër?" Angie ne ko: "Bien sûr que oui, sama jëkkër fonctionnaire bu mag la, d'ailleurs sax dina am lu ëpp 15 000 dollars ci weer wi. Loolu buñ ko xaymee ci CFA dina toll ni 9 millions wala mu ëpp ko." Angie xamul ko ni am na dund boobu mu doon wër. Moom tamit mu laaj Sean ne ko: "Mbaa léegi mën nga fay sa appartement yaay boobu doon la sonal université?" Balaa sax seen waxtaan di jeex, jëkkëru Angie di Robert ñëw. Ba mu ñëwee ci la Angie jaaxle ne ko: "Waa Robert, fan la war a xamee Sean mi?" Robert nuyu Sean ak respect bu mag sëkk. Loolo waral jaaxle kii di Angie. Angie laaj Robert ne ko: "Yow, foo xamee Sean?" Robert ne ko: "Sean mooy sama chef d'entreprise, moom sax moom bërëb liggéeykaay bi ma nekk." Ci la Angie laaj jëkkëram: "Waa Sean, num def ba réaliser lii yëpp?" Jëkkër ji ne ko: "Déggoon naa benn bis Sean naan dafa am kenn ku jigéen ku yàq xolam, ne ko mënuma nekk ak yow ndax yoroo, moo tax mu décidé am par force." Angie toog di rëccu, di regretter lu bari ci life am, di regretter lu tax mu négliger góor boo xam ne bëggoon na ko sincèrement.
Te tamit dem na ba réaliser lu ëpp lum doon rêvé. Ëpp na succès góor gim ko doon jëndee ndax alal. Kon nekk matérialiste dina tax nga ñàkk amour ak argent.
Loolu yëpp nag mi ngi ci ginnaawam.
Abonné ci chaîne bi ngir nga mën a jot yeneen vidéo yu bees.